Aïssatou Diop Fall, ñàkk nga jom, sa jom nag ma nga ak ma jooja ñing.
Naby Vision.
Maa ngi dégg nag nga ne dangay yàq Ngagne Demba Touré, naan dafa dawoon, li tax muy daw. Waaw, Ngagne Demba Touré jàmbaar dawul, dafa wuti doole. Li mu def loolu rek la mënoon a def. Bi mu koy def nag boobu yaakaar naa metti woon na lool, Sénégal tàng. Waaw, ñu jàpp Seydina Ousmane, ñi daan waxal Pastef yépp ñu jàpp leen ne danoo tas parti Pastef. Ngagne Demba Touré génn daw dem Mali. Jour bi Seydina Ousmane génne na joxañ naa leen Bassirou Diomaye Faye, am na yenn ci patriote yi d'accordul woon. Tey keroog bi Ngagne Demba Touré génnee wax ak ñun, ñépp a delloo siwaat doon benn. Aïssatou, Ngagne Demba nawloowu la parce que motoo ko nawle, te ku la motul gaynde motu la nawle. Bu dee jàng moo la ko gën a def, bu dee xam-xam moo la ko gën a def, bu dee yaru moo la gën a yaru.
Naby Vision.
Ñaari xam-xam yépp nag la am. Aïssatou, man dama gëm ne li golo di def ci àll bi, yow loolu ngay def biir Sénégal, mooy dangay yàq rek. Aïssatou Diop Fall, gisoo ne ba nga dalee yàq ba léegi day gën di baax, nga xam ne sunu borom rek moo fi nekk. Aïssatou, fii nga toog yaak Farba Ngom ngeen ne dangeen di yàq dàmbooj, kan moo ci mujj yàqoo? Yow mi nga xam ne yaay jigéen, ñu tudd ci sa juutal, muy lu ñaaw lu benn Sénégalais mënut a rafetlu ci àdduna. Aïssatou, man dama naan lii léegi mbañeel la. Yow waa Pastef, yow danga leen a bañ carrément, amoo loo ciy nëbbu. Mbañeel googu nag man yaakaar naa li ko gën a yokk mooy tey sa juutal biñ lay yàqal sa diggante ak Farba Ngom, loolu lu la gën a metti ci la bokk.
Naby Vision.
Nga wax ko ak nga bañ koo wax. Gis nga yenn saa yi nit day génn di ree di kaf, fekk am na lu nekk ci xolam loo xam ne bëggul nit ñi xam ko, mais loolu moo ko metti. Te yow sa juutal boobu ci la bokk. Farba bu dee def la diggoon télé, télé boobu yaakaar naa ne moom dinga ko yemaleeg sa laaxi ngénte, parce que Farba fi mu toll nii nu mu mucca lay xalaat. Yaakaar naa tëlt jëndal kenn télé, déggoo ma de. Aïssatou, la woon wonneeku na, su ngeen ko gëmee baax na, su ngeen ko gëmul baax na, mais la woon dañ na léegi. Gis nga lii fi nekk, yuuxu xaste taxul ñu jox la ay millions nga koy pasar pasare yi, wala kenn di ñëw di ànd ak yow pour nga tëj sa gémmiñ. Ñun xale yu ndaw yi ñooy jàkkaarloog yéen.
Naby Vision.
Fu ngeen waxee ñu génn weddi leen, te du ngeen ñu mënal dara, te fi nu mën a àgg yéen mënu leen faa àgg. Déggu leen ma de.
Waa kër Moustapha Diakhaté yaa ngi nii de, kenn si waa kër Moustapha Diakhaté yi. Bilaay yéen a bon, yéen a bon, bokk bon, ànd ak bon di wéy. Juutal Fall, yow heure bi waroon na la fekk yow fekkoon ne borom jom nga, waroo nekk di toog si plateau télévision yi di wax kenn si dara quoi. Waaw, yow Pape Alé Niang ak lu mu mën a doon doon Pape Alé Niang au moins moom ah am na dignité, am na personnalité, mais yow dignité personnalité dara dara. Pape Alé Niang nag nañ la xamal leen bi muy metti Pape Alé Niang loon di naan li àll bi ne gaañ yi kenn ñëwoo fii, Pape Alé moo fi xuus jàll, kenn gungewu ko. Yaa ngi dégg, Pape Alé Niang aw dàllam sax moo la gën yow Juutal Fall. Bu dee nag Farba dafa dem bàyyi la Sénégal temps yi xamoo loo nekk sa xel mi dem, kooku sa problème la. Mais yow boo amoon ku lay conseiller plateau télévision doo fi toog di wax ay nomination jàmburu keneen. Pape Alé Niang liñ ko def nii da ko mérité, da ko mérité. Du da nga ne da daan toog ñu koy ni la information muy révélé, mais yow mi am ay information ba pare yow dëgg si nag.
Naby Vision.
Yow affaire journalisme waroo ko wax yow Sénégal, yow sa diplôme journalisme dañ ko war a xotti, dañ ko war a xotti parce que yow ak say morom amul leen benn njariñ askan wi. Ay duul naa liste ngeen, fen nag dajale rek ngeen nekk si dëkk bi. Waaw, Di nga am na ñoo xam ne nag kenn du leen laal. Am na ay borom bopp yoo xam ne Yàlla moo leen dencal boppam, muy Pape Alé Niang di Ousmane Sonko. Waaw, kenn du leen laal. Waaw, bàyyi woo ngeen dallu. Bu ngeen bañee nag ñii yilif leen, Sonko yilif leen, Jumaa yilif leen, génn leen Sénégal, ngeen dem feneen ngeen toogi fa. Ma woyal leen waaye njool ñang ba mu naan ku bañ asamaan tiim la fooy fanaan ak a yendu, waaye ku bañ Sonko diriger la ah fooy fanaan ak a yendu. Loolu lañ leen di laaj. Seen xol yi dina bon, dina dagg te xam ne Sonko moom ah ñun ak ñoom ba 2050 laa lay waxal ni ñun ak Sonko ba 2050 muy leer. Bàyyi woo ngeen noppal seen bopp. Waaw, yow moom kenn waroon, ñëpp waroon wax ba mu des yow. Amoo fulla, amoo fayda, amu xaaj sa gémmiñ gu rëy. Pape Alé Niang ay Sonko ak ñii gars yi ñun ñoo leen fi nekkal de, ñoom nañu nekkal si naaj, ñu nekkal leen si kër gi. Waaw, am nañ suñu connexion doy na lépp.
Naby Vision.
Amu xaaj.
Salaamaaleykum, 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 salaamaaleykum patriote yi, dofu Sonko bi la. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, di bëggee ñëpp quoi. Waaw, di nuyu diaspora bi, nuyu monde entier. Robi, maa lay nuyu, di la siyaar, di la bëggee ah bu baax a baax. Waa di wax ak Aïssatou Juutal Fall. Gis nga liñ la bindal ci suuf, jommi amul heure. Ñun nag lii kattu ñun ndayam jommal. Ñun ñooy goney Pastef. Waaw, ñun la waa Pastef. Ci kaddu waa Pastef yëpp laa wax. Ñun ñii ñun ñooy Sinwaa yi, indien yi ñun la, ñun indien yu saqan yi, Sinwaa yu saqan yi ñun la. Ñun ngeen di jéem a jàmmaarloo chaque jour te du jàll quoi. Aïssatou Juutal Fall, yow bu fekkente ne ñàkk compétence yow si journalisme rek, xoolal loolu yow yaa ko moom, féetale ko sa bopp. Waaw, yow mi jël juutu def ko sa yëf, bañ woo la en direct si sa live, nga nekk plein émission, ah ñu lay woo naan la boo ñëwee ma juutalaat la. Kon yow tu n'as rien à dire ci dëkk bii nii. Ay Pape Alé Niang seetu la, yow du la tontu. Yow Aïssatou Diop Fall sooy wax di xur-xuri, waaw, di mel ni ndeyu mbaam xuux yooyu ñu tegal lekk bu tooy. Yow Aïssatou Diop Fall, sa data ndey yow, ñun la Chinois yi waa Pastef bi wala lañu fàtte, wala ñun lañ fi dissoudre woon suñu parti bi, ñun lañ dissoudre woon suñu parti bi, yaa ngi dégg? Wala ñun lañ tëjoon, ñun ñoo nekkoon détenu politique yi, ñun suñuy moroom, ñun waa patriote yi lañ tëjoon ndey si kaso bi, ñun ñu tëdd fa di ko tëdd naas, déggoo leen ku onk wala ku yuuxu. Ñun la waa Pastef, ñun ngeen jàppoon suñu leader yi, ñun ngeen jàppoon président Ousmane Sonko mu sell mi, jàpp Bassirou Diomaye, jàpp leaderu Pastef yëpp. Xoolal ñu continuer ndey yi di xeex ak yéen. Ñun la de, ñun waa Pastef yi, ñun yéen a ñàpp seen ndey, ñàkk seen ñàkk jom bopp rek. Surtout maa yow Aïssatou Diop Fall, yaa si gën a kat sa cottu ndey yow moom, yow sa data bi yow sa data bi cadre APR yeeg ministre APR yëpp katt nañ la, ñëpp la juutal bu Farba Ngom rek a feeñ. Yow foo déggee ñuy wax si affaire viol wala foo déggee ñuy wax si affaire sexe diggante kooy ak bajo, yow da nga fa war a kat sa data ndey jóge, yow da nga war a sol sa dàll rek daw. Aïssatou Diop Fall nga naan ay mu sell mi di ñu jéem a jommal ñun, dara freje wu ñu ndeyam ñeent, ñun lii katt ñu ndeyam jommal. Def ngeen ñu lu ne, tas ndey sunu parti, tëj sunuy leader, tëj sunuy sympathisant ak sunuy waaw. Yéen du ma xam sax lu ma la bëgg a wax yow. Yéen su dee yéen ñu ne yéen si dëkk bi dinañ kat seen data ndey xar ko bëccëg ndar kàmb, muy yow Juutal Faal ak Moustapha Jaxate bu ubbi dëjëw ndeyam booboo isa, yaa ngi dégg? Yéen ñëpp, tout le monde, sëñ bi sagam seen baay Macky Sall bi ngeen doon faral topp ko, ah moo mënul si ñun dëjëw ndeyam sàkk maag yéen ñi fi toog nii ne da ngeen di opposé wu. Yéen moom Dakar seen ndey yomb na, parce que nii rek yéen a ngi koy jël saa boo leen yeewoo ñu ngeeñ seen lëfal ndey. Waaw, ay Youssou Ndour yi yëpp ndaxate ci ndaxate ndey ci hectare suuf yi lañ bokk. Ay Antoine Félix ñàkk jom, yéen ñëpp ci hectare yi ngeen bokk. Maa ngi ñëw de, seen vidéo yaa ngi ñëw, maa ngi ñëw laax laalo seen tëjëw ndey. Sonko seul la ñuy topp ñun.
Mbokk yi, salaamaaleykum. Mbokki Pastef ak mbokki patriote yi ak mbokki Sénégal, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Man dama nekk ci diaspora bi. Démb ma am benn cadre, maanaam benn leader bu ma dégganteel ci ñi jege état bi, am ay questions yu ma ko posé. Questions yi nag, bi mu ma ko tontoo, xaw na ma def cas, mais aussi tamit comprendre naa question yi. Mais mbokk yi, man première question bi ma ko njëkk a posé mooy cadre bi ma leen di wax nii, nga xam ne maa ngi déggante ak moom.
Dama ne ko man dama gis seetlu grand bi depuis bu mu nekkee ci pouvoir bi, moom ak Bassirou Diomaye Faye, mais grand bi dafa changé xar kanam.
Naby Vision.
Maanaam boo xoolee kanamam da ngay gis ni kii ku sonn la, mais aussi tamit da nga ciy jàngat bu fekkee xam nga nit, nga jàngat ni kii nii intérieurement am na lu muy sentir quoi ci xolam, am na lu ko metti trop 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 ci xolam, parce que boo xoolee kanam gi da nga koy xam. Dernièrement bi ñu defee seen réunion ministérielle bi ñu def bërki démb, xaw ma démb, mais bi mu toogee nii jàkkaarloog nit ñi da nga koy sentir bu fekkee xam nga nit. Mu ni ma actuellement nii bu fekkoon tey rangoñ dafa gaaw a génn. Ma ne ko waaw. Mu ni ma kon ñiy jiite état bi bu ñu jàkkaarloo caméra yi dañuy jooy. Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que li ñuy tiim ci dossier yi ak yàq gi ñuy yàq réew mi ak contre façon contrat yi ñuy signé ci réew mi, maanaam ñoom bi ñu nekk opposition document yi ñu doon am sax yeneen document yu ko gën a pur, ñoom bi ñu duggee ci état bi moom lañ gis.
Naby Vision.
Mu ne ma loolu mënoo koo tiim gis benn état bu fi nekkoon di ko def ay sénégalais te yow sa xol du jeex bu fekkee Sénégal moo dee sa xol, te ku ne xam na Sonko fi mu toll ci Sénégal. Mais loolu xam nga bu ngeen xoolee am na benn conférence de presse boo xam ne Sonko mi ngi doon wax naan Macky Sall yow lii boo ko signé dina la topp ba sa biir bàmmeel. Yéen a ngi koy sentir. Boobu benn benn la woon ci document yooyu, mais am na ay multi documents yoo xam ni Macky Sall ci jëmmi boppam moo ko signé, te bi mu koy signé nekkul ni boobu mi ngi préparé pour dem, boobu mi ngi ci au cœur du pouvoir, boobu mi ngi nekkoon ci ay vers 2014, 2015, 2016.
Naby Vision.
Te li ci gën a yéeme mooy document yooyu Macky Sall signé amul négocier, amul waxtaan, maanaam day ñëw rek mu tëral big bi. Abdoulaye Wade, Abdou Diouf sax ñemewuñu woon def loolu, daan nañu hésité ci loolu, mais Macky Sall da ko signé. Document yooyu nag Sonko daf ci amoon benn dem ci conférence de presse daan ni Macky Sall gis nga lii, bi mu koy wax sax nanguwul tàllal document bi pour presse bi di ko capter. Mu ni Macky Sall gis nga lii, bis boo ko signé dina la topp ba sa biir bàmmeel. Mu ne ma gis nga document yooyu, ma ne ko ah, mu ne ma document yooyu actuellement nii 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 Sonko ci lay xëy ba 1 heure du matin ba 2 heures du matin di càmbar document yooyu. Mu ne ma mais lim ciy gis actuellement nii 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 nii, bu fekkoon Sonko ko fragile la day jàkkaarloog presse bi démissionné, parce que xam mësul doomu aadama mënul d'accord ni mën dugal ci boppam ni lii nii président bi fi nekkoon bëggoon na Sénégal wala président bi fi nekkoon sénégalais la. Ma daal di koy posé waat beneen question, ma ne ko est-ce que xam nga, est-ce que yaakaar nga ni document yooyu grand bi di xool xool bi di am lu muy sentir, est-ce que document yooyu état bu Sénégal mën na ci dellu si waat?
Naby Vision.
Mu ni ma actuellement nii am na benn décision boo xam ne duñ ko wax ci kaw, maanaam kenn du ko dégg. Mu ni ma Sonko ci jëmmi boppam pare na moom pour fii ak 5 ans yii nii, premier mandat bi, moom ci jëmmi boppam du génn Sénégal, maanaam 5 ans yi ñu jëm nii. Mun ma Sonko ci jëmmi boppam actuellement nii jëlagul beneen décision, boobu décision la jël mooy du génn Sénégal, dafa fas yéene toog Sénégal durant 5 ans yi pour régler problème mu sénégalais yi. Mun ma loolu noonu Sonko dina ko régler, mais nag dina ko régler ba lum ci góobee dina ko gar, parce que mësul kenn mësul xalaat ni Macky Sall bone na bon goo xam ni dina jël Sénégal àggee ko fii. Non seulement nga fekk Sénégal Abdoulaye Wade bàyyi ko ci benn taux boo xam ni taux bor la, ni bor bii kat bari na waaye fii laa mën a yem. Yow Macky Sall bi nga ñëwee bor bi da nga ko multiplier par 40, da nga yóbbu Sénégal ci bor boo xam ne Sénégal mënuñu koo fay.
Naby Vision.
Mais yemoo ci loolu, nga jël ressources yi minières yi fi nekk yëpp nga jaay ko état, nga jaay ko étranger yi. Yemoo ci loolu, nga commencé sax di dagg hôpital yi di jaay. Mu ne ma hôpital boobu dafa gën a siiw, mais am na ay écoles yoo xam ne place yoo xam ne ay école lañ fa waroon def, am na yoo xam ne ay cimetière lañ fa waroon def, am na yoo xam ne ay juma lañ fa waroon def. Mun ma yi ñu waroon def cimetière ak juma yooyu waa APR yi ñoo ko jël def ko ay kër. Mun na fi ñu waroon def école yëpp dañ ko jël jox ko étranger yi. Mun ma lii moo xew ci réew mi. Mais sëñ bi gis nga bi ma coupé ak moom ba pare dama ni non, Macky Sall man mun ma dugal sama xel ni man Macky Sall sénégalais la. Man ba léegi nii xaw ma kañ la ñuy dem ci histoire ñu won ma ni ma Macky Sall du sénégalais. Xëy na Sénégal la juddoo, yaayam sénégalais, baayam sénégalais la, mais sénégalais da nga koy jàpp ci sa kër, sa xol da ngay jàpp ne yow sénégalais nga ci sa xol. Parce que yow Sénégal mënuñu am problème ak France, li ñu naqat yëpp France teg ñu ko.
Naby Vision.
Yow nga liggéey ci réew mi ba jeexal, jël lépp jox français yi, ba ci pétrole bi lépp nga jox ko français yi. Yow bi nga jeexalee automatiquement fas yéene woo toog ci benn naaj liggéeyal Sénégal benn fan dong gratuite nga dem sa yoon. Yow bi nga joxee rek da nga dem sa yoon, dem liggéeyal tubaab yi. Mais ñun ban façon réew la ñu yor? Da yow da nga liggéey ba jeexal, sa mandat jeex, au lieu que yow nga dem demander benn poste international pour défendre Afrique, wala nga demander benn poste international pour wut fa ay privilèges jox ko Afrique, mais non, da nga féete côté France pour défendre international pour jox France. Parce que li Macky Sall taxawee actuellement nii France la arrangé, parce que France moo ko fal.
Tey waroon na nekk nit njiitu réew moo xam ni dafa jug comme ni Abdoulaye Wade defoon, dafa jug comme ni Abdou Diouf defoon. Abdou Diouf sax maanaam mën naa ko bañ a tudd, mais Abdoulaye Wade peut-être, parce que Abdoulaye patriote la. Boo xoolee sax ñoom ñoo ko daaneel, occidentaux yi ñoo ko daaneel. Mais Macky Sall la kenn xamul ban façon vaurien la. Kenn mënul comprendre Macky Sall ban façon vaurien la. Caxat caxatee suuf si, jël géej gi yëpp jox ko tubaab yi. Non seulement mu joxaat leen beneen port boo xam ne ci Ndaayaan, boo xam ni li doon jaar port de Dakar sax léegi day gën a yomb sax mu jaar fële. Pétrole bi dañ koy tibb rek mu jaar fële dem, phosphate bi dañ koy tibb mu jaar fële dem, fer bi dañ koy tibb mu jaar fële dem. Bu faluwaatoon wala bu fekkoon Amadou Ba moo faluwaat, loolu projet boobu noonu day dem bii ba 35 2035, parce que loolu la ko tubaab bi tëraloon. Mais loolu dafa mooy, mais c'est doy na waar quoi. Sénégal da ngay waaru quoi, Macky Sall.